Ah non, Kandji, Kandji moo ngay dawal.
Ah.
Waaw.
Cheikh Ndiaye moom, Cheikh, nuyu naa la.
Bëggee naa la.
Dans une semaine. Star Pikine la moom.
Amiin.
L'ambassadeur de Pikine.
Amiin waay.
Mais mon frère, nuyu naa la.
Mais grand, maa lay fay.
Le 1er janvier 2024 warul bokk ak le 1er janvier 2023.
Non, pourtant événement la comme yooyu, comme boobu rek.
Mais am na différence.
Ah, la différence, c'est que combat royal la quoi.
Y a une chaise.
Waaw, loolu mooy différence bi.
Te yéen da ngeen bëgg a gagné.
Incha Allah, te noonu lay demee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Lan nga ñu mën a wax ak Ah.
Yàlla noppi na instant bi. Yàlla noppi na.
Yàlla noppi na.
Bilaay walaay talaay.
Mais sa relation Boy Niang?
Yàgg na. Moom laay wax sànq, nee naa ko combat bi fii la kii bi di yem, contrat bi. Parce que maa ngi moom, non, du bàyyi sax, maanaam fii mooy maanaam le sommet quoi. Waaw, c'est le sommet, maanaam da koy indi rek, après mu jeex.
Après mu jeex.
Ah waaw.
Après nga di yeneen boy. Ay yeneen.
Waaw, après waaw, yaa ma gën a xam.
Yeneen maanaam. Kandji moom.
Mais yow lu ma judd jotu la.
Kandji, l'homme du 1er janvier 2023. Il fera son retour une année après le 1er janvier 2024. Kandji, président de l'école de lutte Boy Niang.
Waaw, mais am na lu des. Non, cadre bi laa wax, cadre bi.
Cheikh Niang. Cheikh, nuyu naa la. Sama xarit.
Maa ngi ñëw léegi ñu waxtaan.
Sama xarit, nuyu naa la.
Maa ngi ñëw, maa lay.
Yaa ngi ñëw.
Dëgg la, ku daanu. Mais bu ñu xëyee, gars yi dañ ciy naan ataaya, waxtaanee ko rek. Mënut a dépassé làmb te xam nañ ki ñu yor.
Li ma laaj Kandji léegi laa lay laaj. Dama ko laaj ndax combat bi combat staff la wala combat Boy Niang
Combat bi combat Boy Niang la. En personne, combat Boy Niang la.
Boo déggee ma laaj la loolu, comme Tapha Tine combat staff la booy bi bëree.
Dégg naa la.
Consignes yee bari.
Dégg naa la de. Waaw. Dégg naa la bu baax. Combat bi combat Boy Niang la parce que mbër buy dugg ci làmb rek, bisul le premier bi ngay ñaan Yàlla bëre ko combat royal. Moom xam na lu bis bi laaj te mi ngi ànd ak xelam. Yàlla Yàlla def jàmm te suturaal ñu.
Boobu Boy Niang 1 lay nekk.
Waaw, mën naa nekk.
Deux bi day changé nekk Boy Niang 1.
Waaw, mën naa nekk, waaw.
Boy Niang 1.
Jekk kaala.
Le 1er janvier.
Waaw, jekk kaala, waaw.
Boy Niang 1. Jël couronne bi.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Xanaa jour boobu ngay wàccee bagage.
Yàlla nañu Yàlla suturaal ba booba, incha Allah.
Tey sama xarit.
Jërëjëf.
Mais comme nuyu naa la. Mais xorom bi fan la jógee, xorom bi? Kandji fan la ko jëlee?
Ah, Kandji mi ngi nii rek, moom mooy bëri, Kandji bëri bagage.
Bëri bagage.
Moom mooy suñu grand, moom daf ñuy wax def leen rek ñuy def. Waaw, di waajal le premier, incha Allah. Incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Salaamaaleykum. Grand frère, nuyu naa la.
Iba ngoog.
Naka loxo bi?
Bay naa la, mi ngi tane.
Yaa ngi tane.
Kii mooy kan? Iba Kane a ngi nii.
Ah, mooy Iba Kane.
Iba Kane bu sunu làmb ngi nii.
Waaw, Yàlla na Yàlla doo siyaar.
Naka famille bi?
Sant Yàlla.
Te là jusqu'au 1er janvier. Waxoon nga ma da ngay toog, bu jee nga toog de, grand.
Waaw.
Bés bee ko jar.
Waaw.
Sa doom nee na ko jaral.
Mais non, mais jarul laaj parce que yow mës nga maa gis ma manqué.
Dëgg la.
Maa ngi fi.
Yaa ngi fi.
Ba mu jeex rek.
Ba mu jeex rek.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Jeex na.
Lan mooy jeexal combat bi le 1er janvier?
Loolu dama la ci may rek. Koy waxal depuis 8 mois. Pour xam du dëgg. Koy depuis waxal depuis 8 mois. Ba ñu ne combat une semaine ci des. Looy waxateeg moom jaratu ko.
Mais ñaax ñaax rek.
Déedéet, jaratu ko.
Jaratu ko.
Dañ koy bàyyi mu nekk en légère, bopp bi féex. Ñu bàyyi ko, li koy lijjanti moom la, dootul ñun. Préparé nañ ko ba mu mat sëkk. Bu ñëwee nga xam loolu.
Il a travaillé sur lan la?
Lépp, lépp la def, lépp, lépp, lépp la def. Confirmé rek moo fi des. Te loolu suñu devoir jeex na. Amatul wax.
Mais en tant ancien spécialiste bëri nee na dañuy ragal benn combat bu yàgg diggante Modou Lo ak.
Waaye loolu ay ñu ko wax amuñu xam-xam.
Kon combat bi du yàgg.
Amuñu xam-xam. Modou Lo du bëre bëre bu yàgg. Boy Niang du bëre bëre bu yàgg.
Kon combat bi day gaaw.
Mais amul gaaw, amul yéex. Xam nga ne Boy Niang, Modou Lo du yéex.
Du yéex.
Naxante la rek ba kenn jokk sa morom. Léegi li ci des mooy ñun Boy Niang amatuñu lu ñu koy conseillé. Lamb ji lambam la, moo koy réglé.
Décision personnelle am lay.
Moom waaye si, mais loolu lañ fay waxati, amatu ko, amatu. Yow tamit Iba Kane, ah, ingénieur lamb nga, journaliste lamb nga, yaa gën a si journaliste yi. Kon nag li ñu lay wax nii, yow dañ ci war a téye. Da ngay xam ne tamit li ñu lay wax moo adoptable. Mbër 8 mois ngay wax ak moom, Mais ba ñu ne une semaine ki des, doo ko bàyyi mu fees. Ah, mais c'est ça.
Da koy libéré.
Waaw, mais xam nga Iba.
Da ngay libéré booy bi.
Non, incha Allah. Xam nga bi mu demee face à face 2STV di wax ak décision, ñu ne ko da ngaa mer. Am na lu mu yàqoon lu bari ba promoteur bi ci boppam sax gis ni que combat bi jaayee ñu ko. Bi ñu dellu soité, am na ay erreur parce que animateurs yi doo jékki-jékki rek ñëw ni ñaari mbëri jóg leen, ñu jóg ba la may xew xew fa. Alors comme niñ koy waxee rek, pendant 9 mois ngay préparer benn athlète, di wax ak moom mu xam ni sport, am condition physique, am moral, am muscle yu baax moo lay permettre pour nga gagner sa combat. Yooyu yëpp mu nekk ci. Ñu toog ba nga xam ne léegi desul lu dul une semaine ci combat. Li ñuy ñaan képp ko mën a bëgg aussi, jour boobu na nga ko libéré. Ñi war a yor misigam yor ko, ñi yorul dem ci ginnaaw toog, bàyyi ko mu dérouler programme bi nga xam ne moom la ñu bëgg mu def ko ci journée bi. Nga journée boobu journée bu important la. Iba, ñun ak yow la woon bi ñuy bëreeg Dolf, ñun ak yow la woon ba ñuy bëreeg Brise de Mer. Kon suñu toogee tey ba ñuy wax ni dañoo bëgg a dem bëri ji ak roi des arènes, war nañu lucide, ànd ak xel, xam ban façon athlète lañ yor, présenté ko Sénégalais yi. Parce que à chaque fois da leen di wax ni bés bu ma demee ba jëflanteeg nit ba pare, ci ngeen di doog a xam may kan. Kon nag jour boobu aussi loolu lañ ciy ñaan ñu may ko mu nekk à l'aise parce que c'est bien entraîné. Te it bés boobu bésu tari de sa leçon la.
Dama dégg xale yi ñu ne Modou Lo wàccal, Boy Niang yéeg.
Non, man non, sama slogan la. Non, golo wàcc leen seen morom yéeg. Xëy na ñoom ñoo ko mën a transformer neneen, mais depuis 3 semaines maa ngi koy wax ci internet bi: golo wàcc leen seen morom yéeg. Waaw.
Gars yi, fay leen droit d'auteur sama grand bi, fay leen sama droit d'auteur grand bi. Mooy nee nañu Modou Lo wàccal, Boy Niang yéeg.
Waaw, jeex na.
Jërëjëf.